Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, daal alhima conclusion yi nga xam ne amoon ci waxtaan yi Amérique ak Iran di séq nag, daanaka mooy lii nga xam ne moom la Marco Rubio wax. Marco Rubio di nee na Iran di lànk na mboolem sart yi ñu ko tegaloon, te it demee li ñu sàkkoon ci moom sax safaan ba lañ jëlee ci moom. Kon Iran day mel ne au lieu que ñun ñu koy dicté li ñu war a def, moom daa mujj di ñu dicté ay sartam. Nga xam daal boo gis Iran daal day mel ne Iran jëmum day mel ne moom guerre la bëgg. Yaakaaroon nañu Iran day dana am yu mu wàccoo bàyyi mu jàll, waaye nag day mel ne au contraire safaan ba am. Ñun ñoo ñi nga xam ne présenté la woon ñu am ay wàccoo yu ñu war a wàccee bàyyi yéen nii, waaye defuñ ko. Marco Rubio nag ne c'est la première fois ci taarixu Amérique, Amérique jàkkaarloo adversaire boo xam ne nii adversaire bi reconnaître conseil de sécurité, te it lii mësta am ci xew-xewu wala ci taarixu Amérique. Marco Rubio nee na kay ñun temps yi jamono ji tàmbali nañ ne ragal baax a baax ci Iran war a am arme nucléaire, ndax Amérique rek jamono ji ñu toll ñaari soir rek la nekk benn mu nangu ko ne Iran daa war a am nucléaire, nekk état nucléaire, wala mu xeex ak Iran. Ndax jamono jii nag conseil de sécurité dafa xaajaloo ñaari pàcc, bii jëm ni bii jëm ne, ñii di jàppale Iran, ñii di opposé Iran pour doon frappe gi frappe. Ndax Trump jëmum doon na fexe di tenter pour mën a jokkoo ak Ali Khamenei yi, waaye Ali Khamenei jëmum moo lànk ba tëdd ci naaj ba waxul lan mooy cause lànk gi. Loolu nag Iran loolu sëkk, loolu rek doon sëkk ndam. Yàlla na ko Yàlla dimbale bu baax, kattanal ko. Waaw, daara lima Iran de nee nañ tey jii amal na benn test ñeel arme bees boo xam ne nii bu doy waar la, mooy comme ni ñu gis noonu, c'est la première fois muy bombe boobu ngeen gis ni ñu gis noonu lay mel, mooy xanaabil xaraariya xaariqa li taxsinaat, mooy bombe thermique boo xam ne nii day pénétrer ay laqtukaay ak ay xeeti bunker yooyu. Loolu nag Iran moom la essayé tey jii, muy arme boo xam ne nii Amérique, Israël ku ne ragal na ko, def nañ seen commentaire. Waaw, kon Iran nañ xam ne moom mi xaar bépp scénario rek ngir préparer xeex bi ñëw.
Benn rapport la boo xam ne ñu ngi ko titré "Ñun safara lañ jógee". Noonu la rapport bi, noonu lañ ko titré, maanaam journaliste yi nga xam ne ñoom la waa Israël jàppoon entre octobre 2023 ba ci janvier 2026 bii nii, ñoom lañ defal ay interview lu tolloog 59 journalistes. Ñu def ko benn rapport nag, tuddee ko "Ñun safara lañ jógee". Gars yi nag dund nañ lu métti, ay abus, ay violence yu bëri. Nee nañ sax biñ leen di déglu dañ leen doon dóor ay yet ak ay électrochoc, mooy yooyu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo malade mental yi, di leen forcer aussi pour ñuy prononcer wu di am yenn position yu métti yoo xam ne dañ naan leen da ngeen di des ci position boobu, que soit ñu ne leen sëgg leen, juutu leen wala sëpp jalañ leen ak lu leen munti wax. Position boobu dañ leen ko doon forcer, en même temps di leen forcer ñuy taxaw ci ay ndox yoo xam ne ndox yu yàqu la, ndoxu douche ak ndox yu ñaaw yooyu noonu. Ba pare nag teg si di leen torturer torture yu métti. Journaliste bu ñuy wax Sami Al Say, moom lim rencontré sax mooy soldaaru yi nga xam ne ñooy soldaaru Israël yi, dañ ko pénétrer, maanaam bâton yi nga xam ne moom la ñuy dóoree lañ def ci fi nga xam ne fi lay demee ginnaaw kër, di ko ci frotter. Nee na boobu mu ngi ci prison bu ndaw buñ ko dugal fu ñuy wax Megiddo prison, fa la nekkoon. Foo sévère sax, foo xam ne psychologiquement pour nga nekk fa rek problème la, ñu boole ko ak torture yooyu noonu, ay violence sexuelle, ay góor rek, ay góor laa la wax nag. Ah waaw, journaliste yi daal nee nañ dañ leen doon humilier bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñeneen ñit nee nañ ay menaces lañ leen def jëmee ko ci seeni famille ak di leen xañ sax ak nelaw nag, di teg ay musique yu xumb, maanaam son yu xumb yoo xam ne duñ mën a nelaw. En même temps xañ leen aussi buñ leen gaañee urgence médicale dañ leen ko doon xañ. Par exemple tey bu fekkee seen yax yi dafa damm, Duñ leen gaaw a faj, dañ leen di bàyyi noonu. Buñ gaañoo si bët aussi, dañ leen di bàyyi noonu, duñ leen faj. Loolu yëpp wax nañ ko ci li nga xam ne mooy ji yooyu ak dóor yi leen doon dóor bi nga xamee ne ñu ngi ci police beeg yu mel noonu. Am na ñoo xam ne it tamit nag ay douzaine de journalistes yoo xam ne ay indépendant lañ, ñoom ne leen psychologiquement ci wàll woowu lañ leen doon sonnalee. Loolu nag internet, comité international du journaliste yi wax nañ ci. Ñeneen ñi ñu ne leen dañuy rey seeni famille. Ku ci mel ni journaliste bu ñu wax Amin Baraka, nee na biñ koy déglu dañ ko xupp na ko danañ rey sa famille. Moom nag da doon liggéey ci Al Jazeera. Ñu ne ko soldat bi, nee na soldat bi da koo wax bët, gémmiñ ak nopp ci làkku arab, na ko ñun ar correspondant bi ñuy wax Waayil al Doadu bi ñu dévier nekk foofu ci Gaza di dof doflu, dañoo rey ay famille am, yow mii di sa famille dañ leen di rey. Kii boobu noonu la ñuy wax Doa bu nekkoon Al Jazeera, nekk ci bureau arabe bu Gaza, nee nañ rey nañ jabaram, rey doomam bu jigéen, doomam bu góor ak sëtam ci ay frappe yoo xam ne Israël moo ko def. Kon Israël li ñuy wax lu wax li ñuy wax noonu def, ñoom ñoo ko def. Am na yeneen frappe yoo xam ne amoon na ci moom blessure, xëy na dañ ko doon bëgg a rey. Nee nañ benn collègue am bu ñuy wax Samer Abu Daga moo Abu Daka moom moo ci faatu. Waa Committee to Protect Journalists ne nañ 80% ci interview yi nga xam ne def nañ ko ci détention yooyu noonu, ñu bëri biñ leen jàppee teguñ leen benn charge parce que amuñ luñ leen wax. Mu ne ñeent si ñoom am na ñoo xam ne mosuñu jàkkaarloog avocat te ñu ngi doon souffrir nag xiif gu métti ndax dañ leen doon xiifal. Photographe bi sax nee na wane na ko, nga gis ay kanam yu làpp ak yenn yu doy waar. Détenu yooyu nag dund na dund yu métti yoo xam ne ni ay mburu yu wow ak mburu yu fanaan ak mburu yu yàgg lañ leen doon jox, ak lekk yoo xam ne lekk yu yàqu la ba kenn bëggatu ko, dañ leen ko doon jox en même temps. Xaaju mburu lañ doon lekk ci journée bi aussi. Journaliste bii di Sami Al Say moom nee na soldaar yi dañoo visé fi nga xam ne fa lañ ko opéré woon, te moom informé woon nañ ne moom dañ ko opéré, foofu la doon visé di ko fa mbugal. Moo tax ñu ne safara lañ jógee. Imad Ifraji moom moo ko wax bu see comité to protect journalist. Nee na nag ci nga xam ne ñoom ñooy comité bi dinañ jéem a def réaction, mais dama xamul nag Israël moom booy def réaction ci ñoom nan nga leen di def. Waaye en tout cas li ñu wax mooy Israël depuis 2023 ak léegi li mu rey ci journaliste yoo xam ne dañ doon liggéey ci foofu ci Gaza toll na ci 300 journalistes.
Ah, daara li ma kii nga xam ne mooy njiitul Agence internationale énergie atomique, Rafael Grossi, moom demee mission bépp mooy daal Iran daal ndax yàqal nañ ko installation nucléaire wala yàqal nañ ko. Mu ne daal xam-xamam bépp ak liggéeyam bépp ci àddina bi daal loolu la. Demee ne moom ni mu ko ñoree daal ñorewu ko sax Amérique ak Israël. Wane ne kat loolu daa bokk ci possibilité yi nga xam mën naa tax ñu sukkandiku ci ba amal ay accord, di wane ne kat dajaloo ga Amérique dajaloo fa ay bagages yëpp ci loolu aju. Moom daal damaa xam lu tax Iran mu nee na woon loolu du mën a gën a nekk ay Fordo, Natanz ak Isfahan nag foofu yi nga xam ne moom dewoon nañ ko daal, moom li muy sonn lépp nañ fexe ba gis ko daal. Waaye loolu moom baax na. Léegi nag li am solo tamit mooy nañ xam ne Iran tamit diggante moom ak Chine ak Russie jamono ji dama dëkk bi bëri na lool, te la ñuy seq na mooy ay missile ak drone ak avion yoo xam ne nii ma nga jëm Iran di bàyyi ko Chine ak Russie. Kon nag Iran mi ngi ci jamono état boo xam ne nii ci histoire am ni muy def armement, opération bi muy def ci armement di aaru mosu ko def, ànd ak ngànnaay ak équipement militaire yoo xam ne nii ma nga fa ñëw, ma nga ñëw di bàyyi ko Chine ak Russie loo ko mës a am. Ginnaaw jàmmarloo bi nga xam ne amoon na ci 13 juin bee jàll ak si waaw bateau Chine yi mag yi yooyu nga xam ne mag a mag la mën a chargé, mi xar yoon ya di wutali port yi Iran yi, sëf nag ay système défense aérien yu sophistiqué ak missile intercepté ak anti avion drone yi ak lépp élément boo xam ne rek mën naa brouillage électronique bu Russie yëpp mooy ñëw Iran ci jamono jooju tembe nag. Kon pont aérien boobu nga xam ne Moscou Téhéran ma ngay dolleeku dama dëkk bu baax baax ci guddi ak bëccëg. Guddi gi sax neen moo ci ëppee nag ngir mën a wattandiku occidentaux yi daal seen surveillance yi mel noonu.
Kon moom mi wane opération armement stratégie boo xam ni longue portée la, boo xam ne nii jéggi na daal défendre nii rek yem ci déedéet. Waaw, kon nag armement boobu ak éplacement yi Iran def du jàngee ne préparé pour défendre boppam rek la, dafa nekk ay message bu leer naññ boo xam ne nii Iran mi préparé boppam pour conflit bii war a dikk, ne war a nekk mbir la moo xam mënta ñàkk. Kon Iran moom bàyyi na xel ne xeex bu mënta ñàkk. Waaw, Israël tamit gis na ne wàllu équilibration ci menaces yooyu ak existence boobu récupéré wu nag Iran amaan na ko. Waaw, ginnaaw bi nga xam Téhéran moom mi nekk doon état unique boo xam ne rek moom la nekk ba léegi ni ko nekkee. Iran nag nee na jënd ngànnaay yii pour denc rek de, déedéet, dafa bëgg a changer équation bi am ci jaww ji, asamaan si, pour ñëpp tolloo yem ci c'est. Waaw, nga xam ne nii supériorité bi nga xam Israël amoon na ko ci kaw jaww ji, loolu la bëggoon moom mu effacé ba jeex. Waaw, kon nag léegi li mu bëgg mooy ñu tolloo ci ñett ñu mën ko defante bu baax a baax. Waaw, kon daal li am solo mooy yàlla na Yàlla defal ci barke weeru koor bu màgg wu tedd wi ak guddi àjjuma gi, Yàlla defal Iran ndam lu yaatoo yaatu rek. Daara lima tairaatu Iran almuxaatila min tirasi So 27 wa MiG 29 wa So 35 fi xaali ta'ubin quswa. Kon mi ngi ci préparation bu mag a mag. Iran na nee na mi préparé wu préparation mat sëkk ngir frapper port d'avion yi Amérique yi ak lanceur de missile bi attaque ak avion yi ay sas lañ te jege ay frontière am wala ci géejam. Kon daal moo nekk noonu ngeen gis. Daara li ni ngeen gis noonu vidéo boobu ci kaw nag muy fële ca Soudan, armée Soudan bi ñooy def noonu. Bu dee vidéo bi suuf ngeen gis nag armée Éthiopie bi ñooy tasaare foofu seen force militaire yi ci sol mi Tigray ca noor réew ma. Waa force de défense Tigray bi nag ñu ne ci frontière foofa, ñun tamit ñuy waajal seen bopp baax a baax. Te it dafa am kuréel boo xam ne nii bi wax Fano ak Amhara, day mel ne ñoom ñooñu ay dañoo ànd woon bu njëkk, te dañoo ànd, ndax waa Amhara yooyu dañoo àndoon ak armée Éthiopie, waaye jamono ji nag day mel ne waa Fano goo lañu àndal. Gis naa léegi ci ginnaaw sax armée Éthiopie bi dugg ci ay magasin yoo xam ne ñoom seen bagage fa nekk dafa jàq sa kër sakaase, waaye nag dafa jàmm am rek. Daanaka ma loolu ngeen gis noonu armée Israël bi guddi gi jàll muy guddi gi njëkk ci weeru koor wi amal na foofu ay raid yu méttee méttee métti ci bande Gaza, ndax ñoom ñëpp yaakaar nañ ne daal jullit bi moom bu wooree da néew doole, comme bismillah ci lañ ko war a defee li ñu ko war a def daal. Waaw, te yëmbut. Waaw, ñoom na loolu ñu jàpp ñu ne daal jullit daal moom bu wooree ci lay war néew doole, ñu ko war a gën a méttital, waaye xamuñ ne nag lislaam di ko taxawal ci weeru koor la woon, ndax xeex Badar ba te boobu dañ leen duma muy métti, duma yooyu nag yat boo ko defoo nag lépp mi ngi fi de. Waaw, lépp yat ñu duma ba tey mi ngi fi, muy pas-pas al iman al qawi. Xam na loolu nañ xam ne ba tey mi ngi fi nag, ñoom na dañoo bon lool. Waaw, daara al himma Russie ak Iran de amal nañ tey jii ay entraînement conjoint yi ñeel seen force navale yi wala seen force maritime yi, seen force marine yi. Ba tey loolu bokk na ci loolu ñu def noonu mooy opération wala processus de simulation, mooy xamali muhakaat boo xam ne dañoon mel ne koo xam daal gaal goo xam ne wala bato boo xam ne daa rëcc ñu bëgg koo récupérer waat, muy mel ne kidnappeur, faux kidnappeur daal, mooy mel na daal koo xam ne ñu ko bëggoon jàpp te mu nekk ay caaxaan, xam ne mel dëgg la te du dëgg, ay kii daal la di entraînement. Kon ni ñuy def daal di soqi ay sox ci ab bato lu ñu bato ngir ñoo ko def ci biir géej gi ngir di ko soqi ngir buñ doon def faux ba daal ak dëgg bu doon dëgg noonu lay mel. Kon daal loolu ngeen gis noonu Iran ak Russie ñoo ko seqandoo di ko defandoo noonu, muy processus de simulation boobu mooy opération boobu ñuy def. Daal li ma Iran mooy wane foofu kàttanam ci wàllu militaire, ngir nee na kat gis na ne kat ci renseignement yi am na ko, fedd li na kat noonam yi mu jaamara mooy Amérique Israël jël nañ décision daal pour agression ci réewum Iran mi ci waxtu yi ñu jëm. Jamono ji ñuy négocier rek ñoom ci lañ jëlee décision pour song Iran. Waaye nag attaque préventive nag dana doon lu gaaw a gaaw, du lu mag a mag lay doon te lu difficile lay doon, ngir nag ne wéyal goo xam ne ñoom fas yéene ñoo wéyal décision yi nga xam ne nii commandement bu mag bi di force d'armée wax na ko. Kon daal Iran mi ngi bàyyi xel baax a baax saay-saay yu bon yooyu nga xam ne moom te it ñoom noonu lañ mel, ñoom moom lislaam lañ bëggut wala kuy woote woo ak njullit lu mu néew néew dara lañ bëggut. Moo tax nag yàlla na Yàlla toroxal leen ci barkeb darajey weeru koor wii.
Noonu daal yàlla na Yàlla damm seen loxo ak seen i tànk ba tax duñu mën a jógati. Waaw, ay wii nga xam ne indi ko àddina bi di nappaate di joggi fu leen neex jàll, yàlla na Yàlla def seen tànk damm ci lii, barke Alxuraan, barke Sëriñ Saliou. Waaw, état bi gën a mag ci exercice yi nga xam ne Iran mi ko def ak Russie ca géej ga moo nekk noonu ngeen gis. Kon moo nekk noonu ngeen gis, loolu nag mooy état bi gën a mag ci wàllu exercice yi. Daara lima waa Russie déclaré officiellement, nee nañ informé nañ Iran ne ko estimation yi nga xam daal gis nañ ko ñoom ci wàllu renseignement, nee nañ Amérique daal dana lancé wàllu militaire contre Iran ci waxtu yi di ñëw wala fan yi di ñëw. Kon ki wax loolu mooy porte-parole lu Kremlin, mooy Dmitry Peskov. Nee na daal Moscou mi ngi jokkoo, mi ngi effort am ngir néewal ay surprise ak yu mel ak mbetteel daal diggante ñaari wàll yi, mooy dara bañ a am daal, mooy mu wàññi ko baax daal ak fexe bay def médiation diggante Amérique ak Iran. Waaye nag Washington kem xayma yi nga xam ni xayma Russie la, gis nañ ne daal préparation pour wàllu solution diplomatie moom du lu mën a nekk. Li Russie gis daal moom daal mooy, ak wala Amérique gis ko daal, mooy frappe yu méttee métti ci wàllu aérien ak ci wàllu lu mën a doon. Waaw, loolu nag ci jamono ji nga xam Amérique mi rassemblé foofu ak force bu bëree bëri boo mës a am. Waaw, ak préparation bi nga xam am na diggante Iran ak Israël ci wàll li ci kanam. Yàlla na Yàlla toroxal leen ci barke ajuma ji mag ji. Kon nag li ngeen gis nii, Iran mi ngi tàmbali nag temps yi di tasaare système communication militaire, mooy nisaamu ittisaal al-askari yi. Système boobu kon tàmbali di ko tasaare bi ñuy wax Seher, xuma Seher, xuma Seher 110. Moom Seher 110 boobu nag day mel ne système communication militaire la bu Iran boo xam Iran ko liggéey, mooy Iran yi son la. Dañ koy jëfandikoo nag ngir sécuriser ab son ak données yi ak coordonnées commandement bi ci biir terrain bi xeex bi. Ñu plan ko nag lépp ngir mën a jàmmaarloo ak brouillage yeeg ak guerre électronique yooyu. Kon daal yëf yi moom, lii xëy neexul de. Yàlla na Yàlla def jàmm rek, defal julli ndam lu yaatu nam leen ko daa defal ci koor. Lima ki nga xam ne mu ne conseil ki nga xam moo jiite parlement bu Iran, conseil ba nee na Iran day mi préparé pour mën a sa Amérique benn bind boo xam ne nii bind boobu ilaam du ko fàtte, te it dana changé taarixam complètement. Kon daal Iran loolu la pare pour def ko. Waaw, yàlla na Yàlla defal Iran tawfeex ju yaatu ak ndam. Daara lima marine bu Amérique bi mi ngi ci ron benn microscope, ndax nee nañ drone Iran bii day mi ngi observé bépp moment ak yëngatu boo xam ne nii Amérique mi ngi ko def, muy drone bi ñuy wax Ababil 3 bu Iran bi nga xam ne ab drone tactique la boo xam ne ñu ngi ko planifié pour ay mission ci wàllu renseignement ak contrôle observé ak ay frappe précisée. Développé nañ ko nag, mu mel ne ab benn munition boo xam ne nii bu am solo la, boo xam ne kamikaze la ak yoo xam ne explosé la. Ñu daal ko transformé waat yóbbu ko ci ab plateforme boo xam ne day renseigné te it mas na ko jëfandikoo ci leneen. Moom nag mu drone bi ñu gis dañ ko mise à jour ngir boobaa bu ñu ko mise à jour nag tax na mën naa porter ay ngànnaay guidé, arme guidée mën na ko porter. Spécification technique yi nag ak plan bi ci wàllu structure bi, guddaayu drone bi environ de 3 mètres la, waaw, ànd ak laaf yoo xam yu yaatu yàlla ay L yoo xam àgg na ci 5,4 mètres, 4 mètres. Waaw, ñu liggéey ko nag léegi ci loo xam ne nii lu am solo la ci waa xeeti matière yoo xam ne dañ ko composé ba tax day doon drone bu woyof woyof. Ci wàllu flexibilité bi nag mooy murono bi moom drone boobu bi taay bu ndaw boobu mu yor nag mën naa lancé wu ci ay unité yoo xam ne nii suuf la, yoo xam ne day départ, day tuxu, mooy foo xam ne li muy fa muy départ mën na doon loo xam ne day def ay déplacement, wala auto militaire mën na faa départ, wala plateforme yi nga xam ne dañ ciy lancé ci géej gi mën na faa jógee. Waaw, kon nag mooy tax na moom tasaare ko fenn doon lu yomb yomb ci mboolem xeeti environnement yi fu ñu ko mën a activer daal bëri na. Day am yoo xam ni benn barab lañ nangoo activer, am boo xam ne moom na muy toll ak efficacité bi muy doon foo dem rek mën na faa wàcc, mën na faa yéegu, mën nga faa lancer. Al adaaw wala performance bi nag Moom drone boobu mi liggéey ci benn performance bi. Xam nga moom moteur boobu yor mag bu mag basiyun la, mooy li ñuy wax moteur en piston, mooy moteur boo xam ne nii dañ koy mën a collé ci ginnaaw gi, nga xam ne moteur bi nekk ci kanam, ci ginnaaw la nekk. Drone boobu nag nee na gaawaay bi ëllëg bi muy daw par waxtu dana mat 150 kilomètres jàpp 200 kilomètres. Mën naa des ci jaww ji, capacité mën naa des ci jaww ji lu tolloog 8 waxtu yoo xam mën naa ci kaw jaww ji te du wàcc. Waaw, kon mën naa dem lu tolloog 250 kilomètres ak capacité bi am ci wàllu technologie. Moom drone boobu nag am na ay mission yu bëri def ci wàllu renseignement ak lu mel ne ki lépp loo xam ne xeetu gis la, ak lu mel ne ki ay ceeñaar la ak ay yëpp daal ci. Te loolu lépp mi ngi ci doon structure bi ci suuf gi la koy mën a jëlee. Te loolu lu mën a jël lu ne da koy capter directement, vidéo yi envoyé ko ak xeet yi mu jël lépp lu mën a jël da ko mën a ko jël transformé ko daar daar. Waaw, ci moo xam bu dee bëccëg gi laa guddi gi, lu mën a jël rek capter mën na ko yóbbu ci ñi nga xam ñooy yor wàllu commandement bi. Waaw, moom tamit mën naa porter ay bombe guidée yu ndaw a ndaw ak ay munitions yoo xam ne jaww ard la. Loolu moo ko may capacité bi nag mën a cibler bépp objectif boo xam ne nii day taxaw wala objectif boo xam ne day yëngatu, lépp luy déplacé wala loo xam ne daa fixé, mën na ko cibler. Waaw, lii nag waa garde républicaine ñoo ko jëfandikoo ak unité militaire yi ñeneen ñoo ko jëfandikoo. Moom tamit mën naa supporter, mën naa am lu toll am mbooloo ak ay équipement yoo xam ne nii équipement sax ay kii la, appareil yi nga xam mooy capté, ñu armé ko nag ci système boo xam ne nii multi objectif la, ngir mu mën a jàppale baax a baax ci wàllu guerre bi ak définir ay objectif. Kon nag frappe préventive moom mën naa bañ a am. Waaw, kon efficacité frappe yooyu lépp rek drone mën naa observer loolu ba xam ko. Waaye bu gisee lu compliqué daal loo xam ne nii wane na ne loolu dalul xelam daal. Texte bi nag daa xaw gudd, man li may wax maa ngi wax rek te jeexagut. Waaw, kon daal drone la boo xam drone stratégie la bu am solo boo xam ne nii am na efficacité, am na transparence. Waaw, Iran nag maanaam jamono jooju mi observé bu baax a baax moment yi nga xam ne Amérique mi koy def ci drone boobu ñoo xam ne Ababil, nga xam ne nii Amérique jëmam am na ay réseau ci wàllu satellite. Waaw, satellite yooyu nag mooy xam naa ñooy gis drone boobu yooyu. Waaw, ak ay avion yoo xam ne dañuy renseigné wala yoo xam ne sophistiqué la ci conflit bi. Waaw, kon nag loolu lu pour surprise moom du mën a am foofu wàllu stratégie. Li am solo kay kañ la guerre bi tàmbali ak kañ laa naka laan la. Waaw, loolu daal mooy coow li. Ba tey tamit guerre bi dafa concentré wu ci surprise tactique, mooy ci waxtu yi ñu ko war a def ak xeeti frappe bi nan la war a ak wàllu brouillage geeg guerre électronique beeg ak avion yi nga xam ne jaww jeeg, loolu yëpp daal ay yëf yi fànn yu bëri bëri yoo xam ne nii day bokk ci kii bi, ndax mbir mi moom ak mbetteel rek la mën a nekk. Bu du ci mbetteel rek dana échec lu bëri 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 bëri. Waaw, kon daal marine bu Amérique moom am na ay système brouillage électronique yu sophistiqué, am na ko, comme li mel ne ki yi nekkoon ci avion bii ñoo xam ne moom la ñu wax ne bi nga xam ne 18C. Waaw, nga xam ni boobu mën naa gumbaloo xeeti capture yi, lii capture yi mën na ko gumbaloo ba tax lu moom drone du mën a gis, wala mën a fexe ba dagg communication ci centre de commandement bi, ndax dañu la avion am na avion yu ñu yor yoo xam ñoom avion bi nga xam mooy renseigné wu booba mën naa dagg loola ba tax moom xam-xam ba dootu ko amati, ba fexe ba moo ñi nga xam ñooy marque su xiyaar bi mooy centre de commandement bi duñu mën a doxalati. Waaw, kon nag wàllu frappe yoo xam ni yu bëri la, efficacité yu kii la, loolu mënta nekk rek ci wàllu observé yem ci day loolu day laaj na mu am capacité bu am doole ci wàllu ni nga mën a traité données yi ni nga koy traité daar daar ci gaaw gaaw, ak attaques yi nga attaque yëpp mu mën koo traité daar daar. Moom daal ay affaire technique la yoo xam ne moom mi ngi noonu. Daal li ma journal bi ñëw Axios informé nee na opération daal Amérique contre Iran bu amee daal dana doon opération bu mag a mag a mag a mag, te dana continuer ay semaine semaine, te it opération bi dana nuru guerre totale ci yéen dese de. Yàlla toroxal leen, ndax anal quwwata lillahi jami'a, Yàlla képp moom kàttan. Daara lima république islamique bu Iran bi day nee na mi ngi noonu di recevoir ay soldats russes ca port Bandar Abbas ngir doon préparé wu seen exercice yi doon def tey jii. Kon loolu mi ngi noonu. Daara lima loo ngi gis noonu, kon Russie ak Iran amal nañ ay exercice ci géej gi, Yoo xam ñoo ko àndal ci géeju Xamaan. Gis nañ daal force commando yu ñuy wàcc noonu ci ay buum, bàyyi ko ci ay hélicoptère. Ginnaaw bi nga xamee ne ni ñu koy defee mooy loo ci dañuy daw nekk ëllëg daw baax a baax def li ñuy def, ci lañ kii noonu, moo ngi gis noonu, muy lu am solo. Daal alhima kii nga xam mooy président héritier bu Arabie Saoudite yi, Mohammed Ben Salman, recevoir na sénateur américain bii di Lindsey Graham ci Riyad. Graham nag mi ngi noonu ñëw Arabie Saoudite jóge Dubaï, waaw, bàyyi ko Tel Aviv. Nga xam ne fi nii moom bon gi mu bon keroog bi mu demee fële Liban di wax ak kee ne ko nag Hizbullah naan dafa mujj gedd ñu ku bon la. Ni ñuy waxee mooy ni muy sonne ci Israël sax sonnewu ko ci mbirum Amérique. Nga xam ne ku bon a bon la te jege ñaar Donald Trump la. Koo xam ni yéene na ay Iran mere gi mu leen mere bu koy wax sax day sofe. Yàlla ko Yàlla toroxal. Ku jërë ñaanal la mu dafa gémmiñam mu ngoogu. Daaral hima kii nga xam mooy Kim Jong Un de, moom ci boppam day mooy ki doon dawal oto boobu yi nga xam ne nii oto missile la. Waaw, moom Kim Jong Un. Kon ñoom dañu préparé def préparation ci cérémonie bi nga xam ne ñu ko def pour lancer ay missile yu bees. Waaw, ak ci lanceur de missile boobu nga xam ne nii multicalibre la, 600 millimètres. Def ko nag mu nekk ab don wala mu nekk ab cadeau boo xam ne ñeel seen conférence bi nga xam mooy juróom-ñeenteelu yoon ci parti travailleur si ko def Hizbul Hummal. Comme ni ko média officiel yi waxee, gaaral nañ foofu 50 ci ay système missile yu sophistiqué yoo xam ne nii waa ki ñoom Kim Jong Un wane nañ ko. Danañ wane ñoom tamit nee nañ danañ concentré bu baax a baax ci objectif militaire yi ak di installé yu installation yu baas, di sosaat yeneen yu bees. Danañ wane tamit ci biir conférence bii nga xam wala dikkaat yeneen yëf ci yooyu noonu. Kim Jong Un nag nee na missile yi missile yu am solo la, yu dëgër këng la, yu précis la, kem missile balistique rek. Te it ñu ngi ko équipé, fournir ko ci ay intelligence artificielle ak système guidé bu compliqué. Muy message bu leer nañ boo xam ne nii day wane ne ki waa Pyongyang moom ñu ngi ci yoon wi ñu jaar di ci continuer di développer seen arme stratégie. Waaw, njëkk grand rassemblement boo xam ne ñu ngi ko war a amal bu am importance ci wàllu politique. Daara li ma loo ngi gis noonu, benn camion la wala benn citerne gaz moo explosé ca fi ñuy wax Santiago ci Chili. Bi mu defee ni mu def noonu nag, ñetti personne faatu na ci au moins. Am na ay lim boo xam ne nii blessé nañ ci ay lakk-lakk. Waa Daaral Himma, Amérique day nee na moom mooy publier noonu lanceur wala bombardier yooyu ñuy wax B-52 Stratofortress, nga xam ne mën naa porter ay tête nucléaire directement. Loolu na ma amee fële ca base militaire bu Amérique boobu ñëw base aérien nekk ca Hodeida ca Qatar. Waaw, nga xam ne ñu koy ñëw foofu mooy commandement central bu Amérique bi moo nekk noonu ñu gis muy conflit bu dansé. Waaw, daara li ma ngeen gis noonu, port d'avion bu Amérique boobu ñuy wax Gerald Ford ma nga wutale directement tefesu Israël ci côté ya. Mission bi ko tax a dem foofu na ñaar la ma nekk: benn, défendre Israël ci missile Iran yi, wala mu def fële ci boori Amaan ngir mën a xool ab barab bu muy nekk ngir contre attaque wala attaquer. Waaw, ñoom de li ñu bëgg mooy li ñu def Iran ba noppi ne tëddaan nelaw. Waaye Yàlla loolu tamit day yomb lool, dem def li ñu def Iran gaaw yàq, gaaw dóor boo xam ne gaaw kii mu jeex tàkk. Waaye ñu pare wuñ pour guerre bi, ñu bëgg def li ñu def rek mu jeex, rey ñi rey, yàq li ñu yàq, léegi nag Iran du ne nërëm. Waaye loolu ñoo daal ñoo bon xalaat dëgg rek.